Assane Gueye.
Wàllu parrainage ngir mbër yi bëgg a bokk ci élection gox-goxaan yi ñëw atum 2021 du doon ab sas ci benn mbër, maanaam dindi nañu ko ca. Loolu mooy li nga xamante ni moom la aji politique yi doon waxtaan ci kaw dialogue national bi juboo démb. Observateur xëy duppee ko le New Deal, baara yëgoo gu bees geneen ci dialogue politique bi, muy parrainage, wàllu marché yi, di mbiram article 80, paluk maire yeeg seeni adjoint. Lanu ca juboo nag, yéene kaay bi ne ab tënk lañ koy def taxañ, maanaam di rapport tey jile. Les Échos leeral ñu nag ne lu jëm ci nañ daa fale adjoint au maire yi moom dara soppeeku wu ca. Juboo wunu it ci li nga xamante ni mooy dindi fi cumul gi, maanaam nekk président ba noppi nekkaale njiital parti politique. Le Quotidien ne parrainage gi ci élection gox-goxaat yi la dul am, waaye lu jëm ci wote yi député ak palak njiitu réew moom, waxtaan yi ci fànn woowee dañu ko ajandi. Liggéeyu bànqaas ba yittewoo mbiram politique ci dialogue national bi nag, laas ne rapport d'étape bi, maanaam lan ca tënkandi, tey lañu koy daal di jébbal président bi Famara Ibrahima Sagna. Yéene kaay bi ñëwaat nag ci lu yaatu ci rëdd yi nga xamante ni ci lañu juboo ci wàllu anami wote win. Mbiri palum njiitu réew nag, Le Témoin xëy dànkaafu ay boromi xam-xam ñu ne ci wàllu yoon ci troisième mandat Macky Sall, Conseil constitutionnel ñu ne ñoo ko njëkk a daganal, muy maître Souley Macodou Fall, avocat ca barreau bu Paris, di professeur droit constitutionnel bi di Babacar Gueye. Ñoom ñëpp seen xalaat mooy amul dara lu mën a tere ci wàllu yoon président Sall yootuwaat ñetteelab mandat. Moom président Macky Sall nag, Le Soleil xëy xamal ñu ne ma nga ca France tey jii sax, mooy doon gan ak kii di président Macron. La ko fa yóbbu nag ca France di kuréel ak patron yu France MEDEF. Waral yéenekaay bi di L'Info xëyee nataalam moom président ne le MEDEF déroule le tapis rouge à Macky Sall, maanaam lalal nañu ko sëri rabal ya ngir mu jàll. La Tribune moom mel ni ku ca yéemu ci googee ngan, ndax ci gis-gisu yéenekaay bi Macky Sall dafa teew ca France ngir luy suqali entreprise yu France. Yooyu entreprise xeetoo ca France, Sénac ca la. Vox Populi ne Thierno Alassane Sall ci téeréem bu mu génnee fan yi lakk na népp doom péage yu buur Sénac. Buur la ko tudde ndax mu ne ci wàllu jëfandikoo gi ñeel yoon wi di péage gi moom Sénac nu ko ca neex lay doxalee, ne buur buy fayloo nit ñi bëgg a jaar ca yoon ya jaar ci dëkkam. Teg ca nag ñu ne tudde faf autoroute bi turug njabootam Sénac SA. Ceeraayu péage gi, Thierno Alassane Sall ne dara warlu ko lu may nanu mooñee marché yi. Moom Thierno Alassane Sall nag, téeréem bi da caa defi affiche, daal di ca def baxa yu baax fan yi fu ne mu daal di ko gaaral ci dëkk bi. Waaye am ñuy wuyoo démocratie ca nekkul seeni biir xol, jël peinture yu ñuul xëpp ko ca xëppeet. Waral Les Échos jàppe leen ay bandi, jëfi bandi dëgg. Autoroute beneen Ila Touba gi, Source a ne état bi client beneen lay wër jamono yi, ginnaaw chinois yi ñu ngi waaj a takk seeni bagage ngir dem. Yéene kaay bi nekkoon na milliardaires yi pare marché ngoog marché yi dund gi nu fi doon séddale nag ngir njaboot yi loxo yi jotul ginnaaw gi ci njëlbeenu mbas mi. Of nag doon ca déglu ku mel ni Guy Marius Sagna. Laas ne la mu waxoon rek ci njëlbeen, maanaam njuuj njaaj gu am diggante Mansour Faye ak député Diop Sy la waxaat rek moom Guy Marius Sagna ci kanamu OFNAC. Libération ci wàllu njuuj njaaj wax moom ci ñu doon jaay lu jëm ci wàllu nationalité sénégalaise bi, ay Syrien ki Libanais. Yéene kaay bi ne homme d'affaires bii di Marocain Fouad Chouawi, altine ji lañu ko daal di jàpp tëj. Complice am ñu ne di kam daal lëngool ci liggéey bi, Abdoul Ahad Agne, di agent ca ministère de la Justice, dafa daw jamono yi. Nañ daan liggéeyee nag mooy dañuy laal laalaat di décret président, nationalité bu ca ne ñu jaayee ko 1 million. Enquête xëyee dund askan wi ak liñ ca nemmeeku fan yi ne fitna bari lool ci biir njaboot yi, ay reye, gaañe, métti talaate ci biir kër yi ak ci sëy yi yépp. Ci yéenekaay bi Ousmane Ndiaye di psychosociologue ne li njabootu Sénégal yi bu njëkkaan dafa yaatu woon lool, déggoo am ci, waaye léegi tas tasar lay faral di def ndax li nga xamante ni mooy réeru yu bari ci biir. Ñu jeexale sport gi ak Stade. Yéenekaay mi xëyee nataalu joueur football bu mag bi di Lionel Messi ak càkkute foom ne dafa bëgg a jóge Barça. Contrat bi ci boppam la bëgg a jeexal, jàpp ne 10 juin bi romb la daal di jeex. Équipe bi ne ko déet, 30 fan ci weeru juin 2021 lay doon. Yéene kaay bi ne ko moywul nag ci réeroo lañ jëm. Record ne su boobaa Barça duñu ko ci defal benn cadeau. Record wax it ci xibaar yi laam-laamee gi ci ñi gis ne Messi fa mu bëgg a dem feneen mooy ca Manchester United, Paris Saint-Germain, Real wala fu mel ni Inter Miami. Wàllu lamb, sunu lamb moom la mu njort mooy beneen réeroo am ci écurie Fass ginnaaw bàyyi ga fa Papa Sow bàyyi woon, ndax ñu ne ci xibaar yi ñu jot Gris Bordeaux ak waajalug revanche am diggam ak Balla Gaye 2 saison bii di ñëw lay doon. Gaston Mbengue ko tëgg, waxagu ca moom Gris Bordeaux ak Tafa Gueye. Ci gàttal da ko zappé ca moo ne Tafa Gueye mooy directeur technique bu écurie Fass. Moom Tafa Gueye nag ñu ne ci presse bi sax la yëgee ni Gris Bordeaux encaissé na 10 millions bay sàkku 15 millions yeneen ci promoteur bi. Sunu làmb ne moo waral Tafa Gueye yéegu ci yàbbeegu ci di xaar ñu saisir ko officiellement. Yéenekaay bi di sunu làmb la mu njort rek mooy Fass faf def ay morceau, maanaam tas.